Jigéen ak góor waruñu takk. Loolu la ñu wax, diine gi loolu la ñu wax. Wala boog diine bi mu dëñ Sénégal une bonne fois. Diine gi na dëñ Sénégal. Parce que man je comprends pas. Oustaz yi bu ñu toog si rajo yi takk jigéen, jigéen boo takkul jege ko xaraam na la, jigéen boo takkul nuyu ko xaraam na la, jigéen boo takkul patati patata, sonal nit ñi. Genre yooyu ñooy taxaw jouru gàmmu, taxaw jigéen yi ñu taxul jege leen, jigéen yi ñu taxul di leen di baatre, ñuy naan nii rek, ah, si guddi yonent bi, si guddi yonent bi, ñu leen di jox rek ñuy duy seeni poos. Te ñi leen di koy jox amul ku si muuru. Ñi leen di koy jox ñu ngi def greffage ba seen taati. Te bu ngeen toogee si télé yi ak si rajo yi naan greffage dafa xaraam, greffage, ay, Yàlla rëbb na ko def greffage, Yàlla rëbb na ko def greffage. Mais borom greffage ba bu lay jox, yow yaa ngi jël rek naan nii sa poos. Gis nañ ko, les images sont là. Naafeq bëri Sénégal, ay naafeq bëri Sénégal. Da ngeen di gëm Yàlla mbala ngeen bañ a gëm Yàlla. Da ngeen di gëm Yàlla wala ngeen bañ a gëm Yàlla. Sincèrement parler, sa xol day métti si Sénégal. Sénégal dina continuer di tarder. Sénégal dina continuer di dellu ginnaaw ni ginnaaw, ndax dëgg jubatu fa. Oustaz dëgg yi, jouru gàmmu, ñu xam ne lii jouru gàmmu la, si tànt yi la ñuy dem, fi paa yi toog ak xale yu góor yi toog, ñuy tudd Yàlla, ñuy kennal borom bi, ñuy wax askan wi kan mooy yonent bi. Jigéen bu fa ñëw da nga toog si ginnaaw a ginnaaw, muuru, tee sa kurus. Mais du lu nu gis lii mel ni ñu doon def mariage, ay ñi toog jóg leen accolade, accolade. Ana gàmmu ak accolade? Ana gàmmu ak accolade? Mais laisse tomber. Moo tax ndaw ñi di wuti alal, di jël gaal ñi di wuti alal, xam ne Sénégal gee boo fa amul alal ab mbaam nga. Waxuñu leen dëgg, waxuñu leen dëgg. Gàmmu ba ñu koy wax, yonent bi lañ leen di wax, Yàlla lañ leen di wax. Ngeen ñëw, ustaas bi toog ubbi alxuraan ne Yàlla de nee na wala yonent bi de nee na, nit ñi di capter, di gën a delluwaat ci borom bi. Mais ñëw gàmmu ba ñibbi, déggoo Yàlla nee na, yonent bi nee na, déggee diw, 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 diw. Loolu la ñuy xaar ci gàmm. Moo tax ba yeboo ku ne nga dellu sa borom, nga jaamu Yàlla sa borom. Ñii di toog seen kër jouru gàmmu, bougé wuñu meetar, sangu ba set, teg seen sajaada, jàkkaarloo penku, julli, ñaan. Ñoo ëpp tiyaaba fuuf ñiy jël xaalis bu dul jeex naan damay transport ak damay dem fii ak damay jënd béy ak damay jënd xar ak folklore. Billahi, Yàlla du fay folklore, amul jot bi. Yàlla amul jot di fay ñi nga xam ne dañuy folklore, rawatina dem nag ba si ruux politique, ba si dugal politique. Politique c'est après, bu gàmmu jeexee, bu ngeen demaatee seeni kër, toog seen kër, ngeen wax ci politique. Mais guddi nabi kenn du si politique, kenn, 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 kenn. Boo ko waxee am ñu mer, parce que fii yenn nit ñi teg seen yenn nit ñi la. Fii koo tegul Yàlla rek, leneen loo teg feneen perte nga. Yàlla rek kese ak yonent bi ak sa papa ak sa yaay. Donc nag koo teg feneen sa problème la, perte nga. Parce que nee naa la, boo duggee sa pax, kooku nga teg foofu du la fa fekk. Kër ak yëwmal xiyaam, bu la Yàlla di àtte, kooku du toog fii nga toog. Barke alxuraan, billahi. Boo ko waxee Sénégal nag ñu saaga la, da ngay xeex diine, da ngay xeex sëriñ, patati patata, sunu sëriñ bi nga teg bët, patati patata. Kenn tegu fi bët sëriñ, kenn tegu fi bët nit. Mais Yàlla waxam du dëñ. Moom kese mooy Yàlla. Yonenteem bii la wóolu muy gën gi mbinda sallallahu alayhi wa sallam. Bu ràmm di am ëllëg, mooy ràmmu jaam ñi. Tuddul Mamadou, tuddul Paate, tuddul keneen. Amul si sama barke maam la ma Yàlla di baale, amul sama barke nijaay la ma Yàlla di baale. Bu doon loolu la, Yàlla da koy bind ne keroog yowmal xiyaam dinaa la jéggal sa bàkkaar si sa barke nijaay. Mais déedéet, dafa ne bu ma lay jéggal, mën naa la jéggal si dara jey gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam. Kii tax ma bind leen, mën naa xool ci moom yërëm leen yéen jaam ñëpp. Mais à part loolu xoolul keneen, xoolul Mamadou, xoolul Paate. Daay nag dinañ la saaga, mais ku la saaga sa problème la. Nee naa leen Yàlla bëgg dëgg.
Nañu bàyyi caaxaan bi. Sénégal bii ñuy naan pays pauvre, Sénégal tey jii moo waroon a gën a am li nga xamante ni mooy richesse ci àdduna bi, ndax li nu am, ndax mag ñu baax ñi, boo gisee ñu am leen, ñoom danoo maandu. Mësoo gis maam Borom Touba wala maam Alaaji Malick woote folklore? Déedéet. Daan nga dégg sax ñu ne la sunu yenn maam yi daanuñu lekk yàpp, parce que bañ nañu xar bi nga xam ne dafay dem dugg toolu jàmbur, tooñ borom tool ba, loolu di des ci xar bi, ñu lekk ko ñoom sax, ñoom ak ndax ragal Yàlla. Mais waxuma la léegi gars yi, waxuma la yàpp xar, mbaam sax dañ koy lekk, mbaam. Parce que souvent xaalis bi duñu xam sax fu mu jógee. Ñoom ni ñuy gis moo nin rek ñuy coob rek. Billahi, moo tax ku si jëlul say responsabilité di topp nit, di maral nit, di ginnaaw nit, yaa xam nit kooku amul lum la mën a dugal àjjana kër ak yowmal xiyaam. Billahi, dafa leer. Kenn xamul li lan la. Sénégal gi ñuy naan ndaw ñi ñu ngi jël géej bi di dem. Ngeen waroon def sax ci guddi gàmmu gi, ndaw ñi jarul ngeen di yàqamte seen wërsëg, toog leen mu nekk débat toute une nuit. Ndaw ñi dégg si loolu, débat toute une nuit. Alal jaru ko. Ana gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon ñëpp alal, dem na. Kon alal jaru ngay rey sa bopp. Ñuy dugal loolu si bopp nit ñi. Mais bu ñu ñëwee di loué ji ay caméra, loué ji ay journaliste, loué ji ay influenceur fee wa du jàkk buñ ñu won, du jumaa buñ ñu won. Sañ c'est attaque numéro 1, attaque numéro 2, attaque numéro 3. Biisu nañ ko, fóon nañ ko, tàccu way fóonante nañu. Lu anglais bi xaw ma naan what a head, xaw ma jouru gàmmu. Subhanallah. Hey Yàlla sunu borom, hey fuñ jëm. Pitié sunu Sénégal. Non, da ngay rus. Ah, what a heck. Ah, dafay dégg ana what a heck. Non, laisse tomber. Yàlla gàddaay na Sénégal ba mu gisee Sénégal gii tey du fa taxaw, amul lu mu fay wut, nekkul si jouru gàmmu. Kenn la ñuy gàmmul, gën gi mbinda sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi ki tax ñu bind ñu, ki tax it bu ñu naree dugg aljanna ëllëg, moom la ñuy gàmmul. Moom la magi toppoon, maam borom Touba moom la toppoon, ne fu mu teg ay tànkam ma teg fa. Maam Alaaji Malik ne yonent bi fu mu teg tànkam ma teg si, moom laay roy si lu baax, si jàng alxuraan, ci xam-xam-xam. Mais gars yi léegi yaakaar nañ ne gàmmu daal ay nag la, ay gëlëm, ay fas pour sacrifice daal. Ku ko bëgg génnee sax léegi da ngay xaar ba jouru gàmmu gi nga profité jënd 1500 nag, 2000 nag, ñëw wone, takk ay baas, loué ay toggukat. Amul sens. Léegi animu ñi li ngeen lekkoon yépp puub ngeen ko si fajar bi. Duma ko rafetal sax nag de. Ñi lekkoon démb si guddi si yàpp yi, yéen ñëpp si fajar bi puub ngeen ko. Lan ngeen dese seen biir yi? Dara. Amu leen Yàlla, amu leen yonent. Ay yàpp soos moom ku ko lekk balaa ngay génn Tiwaawoon laajte duusi fu mu nekk. Soos bi du xaar ba Dakar. Soos ku muy tiital. Buñ leen woowetee seeni ñàkk fayda yooyu ngeen ne ñun du ay soosanu fi andi. Ñun dama jóge Dakar ba Tiwaawoon, damay dem ma xooli Seydi Hadji Malick Sy, ki nga xamante ni tey dafa ne woon fu yonent bi teg tànk fa laa koy teg. Ma dem ñaanal ko Yàlla yokk ay leeram, ma ñaanal ko Yàlla dimbali ko foofu mu nekk. Ndeysaan, ma ñëw julli si yonent bi. Mais ñëw toog ay costume, ay jasper, xale yi jigéen ñi def greffage battre. Léegi sax dañuy battre si. Mais vous avez vu les images, aw ma jot di ñëw di leen koy tegal fii. Vous avez vu, wan nañ leen ko, mu ngi si YouTube bi. Amul ku si muuru, wala nga gis kii muuru, muuru bi yem fii. Waaw, muuru bu yemee fii, sa kanam bi yëpp di feeñ, sa greffage yi di feeñ, ban sens la muuru boobu am? Ay seytaan lañu. Muuru da ngay muuru rek wala nga dindi, mais munoo ne da ngay muuru nga jël kol teg ko sa diggi bopp bi fii, li si kanam yëpp di feeñ. Bañ leen ne muuru sa fii moo war a feeñ, sa xar kanam. Mais dem leen ngeen xool image yi, Ñii si muur yëpp, seen muuru fii lañ jël, fii, fii. Après ñu ngi wane greffage bi, ñu defaree coupe bi si kanam, ñu ngi defar xef yi, ñu ngi defar. Laisse tomber. Sénégal googu lañ nekk. Kenn ñeme wax nag kenn, parce que ku si wax suba doo ndékki, parce que ki lay may ndékki bi da koy téye. Mais ñun, alhamdulilahi rabbil alamin, faale wuñ leen, lijjanti wuñ leen. Koo xalaat di ko yaakaar rek, Yàlla la yaakaar. Barki alxuraan, boo ko defee rek noppalu. Billahi, boo ko defee rek noppalu. Ñun dañoo tardé. Te Sénégal gay, nee naa leen, dama leen di may tuuti rek. Koo xamante ne ndeysaan mu ngi fii ci France, koo xam ne mu ngi fii ci France, ndeysaan, lii la wax, lii, ndeysaan, lii la wax. Koo xam ne mu ngi fii ci France, day yëngat ci mbirub avion yi, jàng technologie, am alal, am alal lool, ndeysaan. Rama Maki, maa ngi lay nuyu sister, dinaa si ñëw après. Mais nañu déglu lii, nañu déglu lii, ngeen déglu lii benn 10 minutes, même pas. Fii lañu waroon toll tey Sénégal, ndeysaan. Ana vidéo ba sax? Déglu leen rek, ndeysaan. Bu ñu deen déglu lii, ndeysaan, ñu déglu.
Sénégal bi koy Yàlla di sàkk la sàkk pétrolu Arabie Saoudite. Gazu Sénégal bi ko Yàlla di sàkk La sàkk gazu Qatar.
Yaa ñu tapoté, ñu déglu lii.
Xool leen dëkk yooyu fi ñu toll tey.
Dinaa leen jël de, di ngeen wax seen xalaat, incha Allah.
Ak xool leen ñun fi ñu toll. Lii ma leen di wax lu leer nàññ la. Gis ngeen pétrole ba nekk ca géeju Sangomar, technologie tigi rek moo ko fa mën a jële. Te nag gis ngeen africain, erreur boobu la def. Africain investirul ci technologie, donte maamam nag ci boppam mooy maamu technologie. Ni booy xool xam-xam bi nekk ci àddina yépp yépp lay wax, Afrique gii la jóge. Égypte googu la ñuy jële xam-xam boobu ñu naan la pierre philosophale. Kon nag africain dafa def erreur en fait, ni tey jii warul woon toll fii mu toll. Africain moo waroon a jiite ci àddina bi tey. Te nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, africain ci boppam, xeetu africain moo jël ndaare ci àddina bi. Nañ ko wax ñu dégg ko ni loolu moo fi nekk. Moo tax nag ñu war a jóg ñun ni bu dee alal Yàlla may nañu ko, bu dee alal Yàlla may nañu ko, Afrique ci boppam 40% des ressources mondiales la téye. Te Afrique mënula créer 1% de la richesse mondiale. Lii ci boppam la nit warula mën a nangu. Lii ci boppam mooy sunu échec ñun ñii, te teguwuñ ko fenn fudul concentré wuñu ca la ñu waroon a def. Enjeu africain ci boppam tey enjeu technologique la. Dama leen di wax ngeen dégg ko. Enjeu africain tey mooy ñu mën a ñun alal ji nga xam ne lañu Yàlla may, ñu transformel ko suñu bopp. Mooy ñu jël am-am bi ñu Yàlla may, boole kook xam-xam pour mën a jur njariñ joo xam ne moom la ñuy dundale suñuy doom. Man lii mooy sama équation bi may indi. Man sama sëriñ ci Afrique, sama sëriñ ci Sénégal du lenn lu dul indi technologie bi. Technologie bi nag moo ñuy libéré. Leneen du ñu libéré, ay coow, ay wax, ay xuloo, ay xeex, déedéet.
Est-ce que gis ngeen fenn benn dëkk bu développé te maîtriser wul technologie? Dama leen koy laaj, dama leen koy laaj. Xool leen Européens yi, xool leen Américains yi, xool leen Chinois yi, xool leen Asiatique yi. Ku ci génn émerger, da nga góor-góorlu ci technologie. Kon nag
Avion di tukki fu ne, Amérique ak France, tubaab bi di ko jëfandikoo, mu am xam-xam pour liggéeyal Sénégal. Ñii la ñu soxla. Sénégal nee nañ leen alal a ngi fa, gàncax a ngi fa, naaj a ngi fa, lépp a ngi fa, mais mënuñu ko jëfandikoo ñun ndax ñi koy gérer. Cey sunu Sénégal, ndaw ñi laa yërëm, ñuy gën a dem, ñuy continuer di torox ndax esprit yi ñu amee. Yàlla ji sax léegi mu ngi génnee loo xam ne naa leen ci biir Sénégal ndax yu ñàkk fayda yi ñuy gis. Jouru gàmmu ñu defaat ko rëmtam bitam yaa Astu Gay. Jouru gàmmu ñu defaat ko comme yëfu Mamadou Ndiaye ak yëfu Daouda. Te guddi nabi lañu wax, sallallahu alayhi wa sallam, moo doon nekk bésum jàngale, bésum xam kuy gën ki mbinda, sallallahu alayhi wa sallam, bésu xam kuy sa borom kese kot, amul beneen sujet bésu gàmm. Parce que yeneen jour yëpp am nga temps pour wax ci leneen, yeneen jour yëpp am nga temps pour fecc, yeneen jour yëpp am nga temps pour def say greffage di baatare. Mais ñu ne bés bi guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu siy jaay taar, di naan maa la gën a rafet yére, maa la dàq sañse, sunu dal a gënoon a neex seen dal, këru diw moo gañe si kër yëpp ci biir Tiwaawan. Xoolal loolu, xoolal, xoolal, xoolal loolu. Gàmmu gi yii fay dal booy nañ dem kër diw. Lu muy gàmmu amul fenn. Gàmmul Yàlla nee na, yonent bi nee na, déedéet, ay nag lay teg kese. Sénégalais yi ñoo xiif. Dañ leen di xiifloo, xiifloo, xiifloo ba ngeen a xiif, ngeen topp seen ginnaaw di ran. Billahi, ngeen di ran. Xam nañ ne bu baax bu ñu investiroon, ñu jox leen ay bërëb yoo xam ne di ngeen fa mën a dóor waar, gëm ngeen seen bopp. Bu ngeen ñaqee tooy xepp, ñu fay leen seen moonin, lijjantiwu leen dem këru kenn. Bu heure ba jotee si jumaa ji direct ngeen jëm. Mais duñu bëgg loolu. Dañ leen di toroxal ba ngeen torox, ba du ngeen tala dem si jumaa ja. Di ngeen toog weeru Yàlla lekku leen dibi. Ñu ne ah, xaar ma dem waaye gàlle dew coob dibi, ça fait 5 mois coob bu ma dibi. Looloo am Sénégal. Billahi, moo tax duñ ci am Yàlla, duñ ci am yonenti nag. Maa ko wax nag. Baye boog seen suq yeeg seen dof yeeg na ku ne wax. Kali moom ku ko xamul it dégg nga ko. Amul ku ma lijjanti si ñoom ñëpp nag, A ba Z. Di toog di woote ay kilifa, di woote ay ponkal, teg ay plat, ay assiette, ay kii, taxaw di filmer, toog di coob ay fourchette. Jamono jooju am na ñoo xam ne fonde la ñu toog di lekk, di gis yooyu. Nu ñuy def ba du ñu ne du ñu forcer géej bi wutali Espagne, rey seen bopp, job pour mën a am moonin comme ñëpp. Am na yu waru. Ay macaron yi kenn ëpp leen alal ci réew mi, doo leen gis ñu def yooyu. Sénégal y a des milliardaires ñu ngi foofu, ma ne la nekkuñ si yooyu. Lu ñuy def mooy di jënd ay saaku ceeb di ko may néew di doole bi. Lu ñuy def mooy di jënd ay ordonnance di ko taxaw néew di doole bi. Soxlawuñu télé, soxlawuñu YouTube, soxlawuñu site internet. Mais seetlu leen ñii di def, ngeen di gis ñëpp dañuy woo ay influenceur ne ñëw leen, diwkaay, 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 après on les paye pour li ñuy def nii, ngeen dugal ko si TikTok bi. Du ngeen gat, du ngeen dara. Amu leen lu fi nit amut, amu leen lu fi nit amut. Doomu aadama booy def nga bëgg Yàlla di la si fay ëllëg yëwmal xiyam, dangay def sa loxo bii buy joxe droite bi, bu ko sax gauche bi yëg. Billahi. Waaye di def woo ay caméra, mais yéen a ngi gis lépp comme man.
Ñaata influenceur ngeen di gis? Dañ leen a woo, dañ leen a recruter. Diw ñëwal, diw ñëwal, diw ñëwal. Gis ngeen ko, bu ñu doon ay naafeq. Loolu du gàmmu. Amul kenn ku fa toog jour boobu ngeen gis ko mu toog di jàng alxuraan ba yaramam daw. Wonuñu leen ko, wonuñu leen ko. Benn influenceur wonu leen ne kër diw de ay nit jàng nañ fi alxuraan, tagg nañ fi yonent bi, wax nañu askan wi kuy yonent bi, ba nit ñi seen yaram daw nañu, jooy nañu si gën gi mi de sallallahu alayhi wa sallam. Mais nu ñu def, dañ leen di réeral, duñ leen woon sax kuy yonent bi. Ñu ngi leen di woon ñoom ñooy ñan. Billahi, waxuñu leen kuy yonent bi. Yonent bi buñ lay wax mooy kan, da ngay rongoñ, da ngay ne ndeysaan. Te loolu lañ doon xaar si guddi mawlud, mooy ngeen ñëw wax sénégalais yi ki tax ñu bind leen. Ngeen wax sénégalais yi bu ngeen amee jàmm ki tax. Ngeen wax sénégalais yi kër ak yowmal xiyaam, boo defoon sax bàkkaar yu bari bari bari, ki tax ñu nar la baal say bàkkaar ëllëg yowmal xiyaam, kii ya tax, koo koy nabi. Laay da ngay jooy, mais gisu leen kenn ko jooy. Ay tàccu ngeen di gis. Billahi, ay tàccu, ay crayon, ay rosa, ay greffage, ay tee xaalis weeni di feeñ, ay paccal si bésub nabi. Dañu war a doon ay jullit rek wala ñu doon ay yéeféer. Ku ne nag mën nga dund lu neex, amul problème. Mais bu ñu demee ba ne bésu nabi sallallahu alayhi wa sallam moom nekkutoon si caaxaan yooyu, kon bu leen yàq gàmmu gi. Moo tax ma ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh manqué na fi, parce que boo yoroon sa tant de milliards lijjantiwu la. Parce que jamonoy Abdou Diouf, nguur da doon ñëw ne maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, président nee na lan nga bëgg? Mu ne demal ne sama turandoo Abdou, fromage rek baax na, fromage, laajul leneen. Moo tax kooku nit yabu ko woon di ñëw gàmmu di fa puukare leneen. Nañu arrêté, nañu arrêté. Alal du duniyaa bi. Dañuy gëmloo nit ñi boo amul moo nit bokkoo. Dañuy gëmloo nit ñi yax bu rëy am nag yax bu tuuti bi. Ñoom si assiette la ñuy lekk, toog à table, fromage yi, gars yi di ñëw di leen servir, def ay xawma lan ak lan. Yéen ñi ñëw jox leen ay bool, ngeen toog groupe di jiiroo di what the fuck, xawma lan nu ko gars yi di waxee, c'est pas sa xol day métti. Billahi, te ñu ngi suivre. Bëgguñu sénégalais yi am. Bu ñu bëggoon sénégalais yi am, xaalis googu ñuy yàq si ay nag ak ay gëléem ak ay mbonaat ak ay ginaar ak dinañ ñëw am luñ ko jàppale booy yi ne tee leen ci Jakarta yii. Da ngeen mës a dégg loolu? Tiwaawoon tuuse nañ fa ay Jakarta, wala may nañ fa ay machine walukaay. Da ngeen ko mës a dégg? Wala Thiès? Déedéet. Rey nañu ay nag, 2000 nag, 3000 nag, lay la la la, da ngay lekk nag. Wee ku fa lekk nag, balaa ngay ñibbi bàyyiwaat nga nag yi si duus yi. Ñi fa lekk nag yëpp, amul ku ñibbeeg nag bi sa kër. Lépp fajar bi dem nga ko duus. Pour vous dire kon ban sens la am. Gëm leen seen bopp. Ku leen woo si ñëwal lekk nag, nga ne ko wool sa papa, sa yaay, ñu lekkal la ko. Comme yéen yéenewu leen ñu lu dul ay lekk soos. Ñun tolluñ fu ñuy toog di lekk ay soos. Adduna moo dem ba tey jamono dafa métti. Bu ngeen amee pour dimbali ñu, bu leen ñu may jën, jàngal leen nu ñuy nappee jën bi. Yàlla ubbil na leen, dimbali leen ñu, ngeen xool ñun lu ñu amee, ngeen investir si ndaw ñi. Booy jàng tailleur foofu bari nañu lool, xale jigéen ñu bari koo si gis jaar na centre de formation jàng nu ñuy ñëwee, mais amul 100 000 francs bu mu jëndee machine. Boo dajalee 20 xale, ku ne machine bu 100 000, machine sax léegi 75 000 nga am machine, 10 machine 750 000, 20 machine 1 million 500, nga jox 20 xale yu jigéen ñu toog seen biir kër di ñaw. Même bu dee yére bu xooteeku sax ñu ñaw, ñu ngi siy am 100 francs ki fanweer. Guddi bi dinañ am luñ jënde fonde. Dina leen tax du ñu dem naan dañuy mbaraani góor pour góor tëdd leen pour may leen sangam ak sangam. Pauvreté bi bëggu leen mu jeex. Loolu tubaab a ko mën, tubaab. Tubaab a mën loolu. Billahi, tubaab. France gii ñu nekk ñun ñëpp ay moodu moodu, Sénégal la ñu jógee, bokku ñoog dara tubaab.
Nii lañ mel, der bu ñuul, ñoom ñu weex. Mais ñoom bu ñu ñëwee, du ñu toog fi di rey ay nag di la jox ngay lekk, déedéet. Dañ lay wutal formation, nga def sa formation ba mu baax, ñu wutal la liggéey, ngay xëy di am, nga tax sax ba jënd kër Sénégal, ba di dundal sa njaboot. Koo koy tubaab dafa xam ne bu toogee di jënd ay nag, nag bi danga koy lekk et après nga dem ko duus mu jeex, amul njëriñ. Tubaab loolu la xam. Mais laisse tomber. Nga gis jële jóge fële ci politique, des milliardaires, des milliardaires toog guddi nabi naan way Adji Sarr dama koy maye, dagan na. Laisse tomber, sa xol day jeex. C'est pas l'heure, c'est pas le moment, c'est pas benn instant boobu. Boo amee, je sais pas, man ko ba xam-xam ne ànduma ak Ousmane Sonko nag, sincèrement parler, ànduma ak Ousmane Sonko de, ñëpp xam nañ loolu si Kaliphone. Mais boo amee règlement de compte ak Ousmane Sonko, y a d'autres jours yooyu ne Ousmane Sonko mun naa la may Adji Sarr, mais du guddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp toog ne ay taalibe lañu, ñu war a jël micro ne leen kii ay nabi, ne toog foofu naa tàccu leen, tàccu leen, lu ñuy tàccu. Sénégal googu lañ toll, te ñii di ko wax am nañu alal gu dul jeex seen poos, ay milliards, mais lu ñu def ubbi ay hôtel, dem leen Kaolack, ay hôtel lañ fa am, ay hôtel, ay hôtel. Ñeneen ñi am ay kër. Pour taxaw ndaw ñi moom amuñu benn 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 société bu ñu ubbi pour jàppale ndaw ñi. Ay règlement de compte si guddi nabi dinañ si wax nag, parce que nabi pour tout le monde. Waru leen yàq guddi nabi bi sallallahu alayhi wa sallam, waru leen ko yàq, te tuuti ngeen it pour yàq ko, seen bopp ngeen di yàq, seen bopp ngeen di yàq. Parce que dafa am benn moment fu ñuy waxee politique, am benn moment fu ñuy waxee Yàlla nee na, yonent bi nee na. Vous avez un an si kanam wala un an si ginnaaw pour waxoon ak Ousmane Sonko lu ngeen ko bëgg wax, wala woote point de presse pour wax ak moom lu ngeen ko bëgg wax. Mais du jouru nabi sallallahu alayhi wa sallam, guddi yonent bi. Nit ñi ko xamul war ko xam, mais dama yërëm yenn gunóor yi, yenn mbaam yi di leen di topp. Man ñooñu du ma la topp. Sama papa anduma si kaw suuf, sama yaay anduma si kaw suuf, may ma sama tuuti xel, alhamdulilahi rabbil alamin, may doonu gunóoru ñooñu di leen di topp. Ana luñ dugal sama bopp? Ana luñ ma wax Yàlla nee na, yonent bi nee na? Pour lan may rey sama bopp di yuuxoog di tëbëg di yàq samay nelaw? Non, duma ko def. Je passe temps moi, sincèrement parler. Mais sénégalais ñoo dem ba yenn nit ñi dañoo lu ñu naan ay fanatique lañu, xamuñu Yàlla, xamuñu yonent, nit lañu xam, nit. Parce que pour ñoom nit boobu lu mu am ci alal bu ne rek yooyu da ngay am alal. Alal ku ko bëgg da ngay job. Amul benn sëriñ bu defagum nii nit boobu am alal, amul. Kon Yàlla def ñëpp ñëpp am alal, te Yàllaay gën a joxe nag. Mais dafa am ñu def loolu seen biir nopp naan gayen hey sunu sëriñ saa moo ko taal de, bee ko taal. Tubaab bi ñoom tàq nañu bu yàgg te kenn newul si ñoom. Américains yi ku leen gën a tàq dafa am, canadiens yi ku leen gën a tàq dafa am, anglais yi ku leen gën a tàq dafa am, français yi ku leen gën a tàq dafa am, espagnol yi ku leen gën a tàq dafa am. Da nga mës a gis espagnol bu naan te ñu ngi sëkk ak jóor, alal gu dul jeex, parce que Yàlla moo koy joxe. Fan la koy joxe nag? Ta sueur, liggéey, billahi, job, seul le travail paye, c'est pas. Mais ñun ñoo dem ba dugal loolu suñu biir bopp. Ku la defal tëf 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 doo am. Dinañ leen tëf li ba ngeen tooy, ngeen di yeewu di gën a tumuranke, parce que yéen a ko def seen bopp. Tëf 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 joxut kenn, billahi, tëf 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 moom joxul kenn. Yàlla mooy joxe, mais da ngay sabab lu mu jox la, parce que Yàlla neen bi dafa ri tax da ngay wuti loo def. Jaayel ndox bu sedd, Yàlla fekk la si. Jaayel gerte caaf, Yàlla fekk la si. Jaayel socc, Yàlla fekk la ci.
Loo mënti def, góorgóorlul, Yàlla ubbil la. Kenn la Yàlla dul ubbil mooy kii tëdd nelaw. Mais yow jéemoo jaay soccu, waasoo jën, jaayoo di tax bëgg ñëw naan tëf tëf nga am foo koy amee, foo koy jële. Buñ la doon tëfli ba nga lóor, doo am dërëm, jamais nga am. Looloo tardel Sénégal. Dem leen pays, nee naa leen pays développé ci àdduna bi yëpp xamuñu loolu, te ñun si ñoom la ñuy ñëw di root. Billahi, Yàlla sunu borom mooy maye, mooy dogal, mooy xañ. Def ko sa biir bopp, noppal. Mais Sénégal neexut a waxee. Nit ñi dañuy ñëw Sénégal di gën a ñëw, nit ñi di gën a dof, nit ñi di gën a dof. Lu ne ngay gis, lu ne façon bu ne ngay dégg nag. Dof bu tëb comme ay kaña. Da ngay dem léegi ci àll bi, gis bëy yi sax am nañu xel léegi. Te dañ ne woon nit lu ko wutaleeg mala mooy xel kese, sunu différence ak mala. Mais léegi mala yi am nañu xel, léegi nit ñi la seen xel yi am goudron, ñuul kurum, duñu xalaat, nekk ay dof, ñu bari réer. Billahi. Donc gars yi bëri.